Yow Mustafa maam, bu nu tooñeet man nga tinul nu, bu nu dandeet man nga raxas nu, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Yow Mustafa, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Bëgg nanu la, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Seyduna Muhammadu Rasulullahi. Ay Mustafa, bu nu tooñeet man nga tinul nu. Yow Mustafa, bu nu dandeet man nga raxas nu, du nu dem fen, yaa ngi faroono yaa Rasulallah.
Ñu ngi ci set setal bi di waajal appelu Seydina Limaamu, kon nu mu ko doon defee chaque année, di sa 42e appel de Seydina Limaamu Laahi Al Mahdi Muntazar. Union des daayira Layène de Yëmbal di ko taxawee at bu nekk, di organiser set setal fii ci dëkk bi, di woo ndaw ñi, di woo jigéen ñi. Tey nag ñu ci set setal bi, ñu ngi nii ci phase finale bi, ci place publique bi, ànd seet waa Yëmbal yëpp, ànd seet Union des daayira Layène de Yëmbal, ñi nga xamante ñoom ñoo waral set setal bi, ànd seet njabootu Ahlu Baytu Rasul. Te tey ji Serigne Cheikh ibn Serigne Abdoulah moo leen fi teewal, ànd seet ki nga xamante mooy loolu président di Union des daayira Layène ak secrétaire bi. Objectifu set setal bi mooy préparer woote Seydina Limaamu ci biir dëkk bi, nga xamante fii la Baay Laay taxawoon ne waa Yëmbal ndax egsi ngeen, ñu am ci cër bu rëy, cër boo xamante àdduna xam na ko, waxatuma la la communauté Layène di Ahlu Laahi. Voilà, suñu objectif mooy xamal ñi nga xamante ñoom ñoo fi autorité yi, ne leen suñu objectif ñun union bi du set setal bi rek, woote bi, mais objectif la boo xamante dañoo jug pour setal dëkk bi, pour taaral dëkk bi, parce que bu ñu nekkee ay jeunes, nekk ay acteurs de développement, nekk ay ndaw, et puis di dox ci wàll li nga xamante moom mooy liy développer dëkk bi. Bu ñu xoolee fan yi passé, organiser woon nañ li nga xamante mooy journée d'échange, de partage et d'exposition, ñu dégager comme thème comment lutter contre les agressions au sein de la banlieue. Ban ko ci defee, woowoon nañ mboolem autorités yi ñu ñëw ñu waxtaan li nga xamante mooy sécurité dëkk bi, ñu xeex li nga xamante mooy agression. D'abord beneen phase a ngi nii ñu ibbiwaat, mooy préparer woote Seydina Limaamu, ñu ànd seet jeune Yëmbal bi yëpp, rawatina Union des daayira Layène de Yëmbal yi nga xamante ñoom ñoo waral xew-xew bi. Ñu ngi ciy gërëm ñëpp, di woowaat autorité yëpp ñu ñëw jàpp ci mbir mi, ndax bu ñu demee di seetatal lu mel ni dëkk bi, lu mel ni nga xamante mooy maire la commune de Yeumbeul Sud, ñu sollicité woon comme genre ay matériel. Tey ji matériel yooyu bu ñu constaté am na ay manquements yu bëri yoo xamante maire, bañ demee fekk ñu fa matériel yooyu, dañu obligé ñun waa union bi ak suñu poche bopp ak suñu partenaire dem wuti ay matériel pour que mën a def set setal boobu mu jaar yoon. Kon di si woowaat encore une fois le maire mu si bàyyi xel bu baax, parce que matériel yooyu defuñu ko suñu poche, mais matériel la pour la commune. Kon buñ ko soxlaa lu mel ni si woote préparation appel bi, ñu naan ñu matériel fii la dugg, fii la génn, dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Mais nag ñu ngi ciy gërëm, ñu ngi gërëm autorités yi nekk si dëkk bi, di gërëm monsieur le maire ak gaay yëpp, di gërëm autorité yëpp. Voilà, di leen si wax ne ñu bàyyi xel si set setal bi chaque année rek, kon nun ko doon defee moom nañ koy defee waat, di préparer woote bi nga xamante moom nañu bokk. Te et puis union bi yemul foofu si ay activités, am na yeneen ay événements yi nga xamante incha Allah ñu ngi koy préparer incha Allah si biir dëkk bi, mu nekk bien di commune, mu nekk bien du banlieue surtout, ak jeunes yi nga xamante ñoom ñooy yeewu si dëkk bi. Ñu ngi leen si gërëm bu baax, di gërëm waa Ahlu Baytu Rasul, di gërëm waa dëkk bi, di gërëm ñëpp. Union bi mu ngi leen di jaajëfal. Merci beaucoup encore une fois.
Yow Mustafa maam, bu nu tooñeet man nga tinul nu, bu nu dandeet man nga raxas nu, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Yow Mustafa, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Bëgg nanu la, du nu dem fen, yaa ngi faroon yaa Rasulallah. Seyduna Muhammadu Rasulullah. Ay Mustafa, bu nu tooñeet man nga tinul nu. Yow Mustafa, bu nu dandeet man nga raxas nu, du nu dem fen, yaa ngi faroono yaa Rasulallah.